Ko diw Bachir Fofana ba muy dem ma woo ko. Bachir Fofana si ku ci dem di nga ma woo ne ma même bu ñu xuloo di nga ma woo ne ma woo nañ ma, convoqué nañ ma, maa ngi nekk ci yeb ne defal nii, defal laa, defal nangam. Woo Bachir ba muy dem ci bisu ma woo mu ne ma gérer ma avocat yi, ma woote, ñëpp ñëw ba am yoon ñëw spontanément. Tey ñun duñu ay politiciens, ñun politique ñu. Sama xeet gi bëgguma nekk ministre, bëgguma nekk DG, bëgguma li ma bëgg a nekk, Yàlla jox na ma ko. Journaliste laa, Yàlla suturaal ma, ma nekk sama patronu bopp. Yàlla wàccoo na ak man. Li ci des na sama jomu bopp la ak sama jàmbaaru bopp. Maa ngi doog a commencé, benn pas laa teg, tegaguma beneen pas. Kon ñun su suñu dëgg lañ ne. Waaye tey ji doon nañu wet Momo Cissé. Moo tax c'est important de rendre régie. Seetaan photo avocat yooyu ma la wax, maître Amadou Sall, maître El Hadji Diouf, ñooñu dañ leen a war a sargal parce que defuñu ko pour alal, defuñu ko pour espérer ay poste. Ñun avocat ya doon ànd, neew ma ñëpp nag, am na si ñoo xam ne xam naa leen, samay xarit lañu, mais majeure partie laa wax, avocat yu demoon doon ànd ak Ousmane Sonko dañoo espérer ni kii dina doon dara. Bu doonee dara, loxoy Kajoor day weesaloo. Accusé wu ma kenn, tuumaaloo ma kenn, waaye majeure partie, la preuve, avocat yi nga naan gis wetu Ousmane Sonko, gisatoo leen. Loolay dëgg.
Ouais, c'est vrai.
Te kee da doon politique, ñun politique ñu.
Ça c'est vrai.
Xam nga loolu c'est important, Momo Cissé.
Très important.
Ñun politique ñu. Avocat yii yaakaaruñu dara si ñun. Ñun politique ñu, amuñu lu ñu leen fay.
Dëgg la.
Kenn si ñun xalaatul nekk ministre wala DG, bëgguñu ko.
Wallaahi.
Ñoo mënuñu leen jox. Kii mooy maître Amadou Sall, El Hadj Amadou Sall, ancien ministre de la justice su Ablaye Wade, di capot moom, di ay résistance, sunu papa la. Kii ba muy résister, man ba ma ko daan seeti tribunal, ñun ba ñu nekk xale boobu, bu solaan robe avocat wam, day yëkkati benn toge am, day yëkkati benn manche bi nii, aj ko ak une grande pipe la doon yor. Kii dégg tubaab, seen envolée lyrique yi kenn mënu la ko nettali. Waaw, kii mooy maître El Hadj Amadou Sall, di koo xam ne ancien dem ba nekkoon porte parole. Waaw, nekk porte parole, parce que ñu dama bëgg a bàq suñu avocat yi.
Bàkk leen, bàkk leen.
Waaw, parce que dafa am solo, xam nga.
Assemblée jën dëkk Mbour de moom buy wax.
Non, ñooñu duñu ay avocat. Kooku mi ngi doog, kooku jeune avocat mi ngi doog génn, mais ñii dafa am solo. Moomoo ñu waxal leen mbaax, parce que koo xam ne da lay jàppale te woowuloo ko, wala nga koy jàppale te fayoo ko, te ak dëkk bi nu mu mettee. Ñii soxlawuñu merci, soxlawuñu fay, soxlawuñu dara. Ba pare lu gën a important mooy dugguñu ci ñun ndax espérer dara suba. Xaaruñu ci ñun retour d'ascenseur, ndax défendre ñu ay politiciens. Dañoo défendre ay journalistes, ay chroniqueurs. Xam nga Abdou Nguer, ku yaakaar ci Abdou Nguer dara? Ñii di défendre Abdou Nguer dañoo espérer ci Abdou Nguer mu nekk suba ministre.
Te ñoom ñu yor dossier.
Ñii dañoo yaakaar ci Abdou Nguer mu nekk député pour déedéet. Abdou Nguer seen sët la. Aïssatou Diop Fall mii yorul warut. Ñii ñëpp kenn ku nekk si ñoom balay ba xëy Yàlla di tere boobu juddooguma. Ñu mënoon def ne seen naataango yi, ñoom ñëpp ay dañ yor ay seen ay cabinet. Seetal maître El Hadj Oumar Youm, ancien ministre. Ñoom ñëpp ñu mën a waroon a mën tey taxaw daane ñun kat ñi ngi défendre ñoo xam ne nii ñii Amuñu dara.
Te Aïssatou.
Xaaral ma àggali Moodu. Ñoo xam ne nii yoruñu dara, mënuñu dara. Ba pare ñoom ñëpp ñii, surtout ñi nekk ancien ministre, ñu risqué affiché bu ñuy affiché woog ñun ñii, nguur gi sonal leen ndax dañoo yor ay cabinet. Man xam naa ay avocat yoo xam ne sama propre avocat, maître Abdou Dialy Kane, xam naa su ko déggee sax dina ma mere, mais lu ñu ko yónnee ci ay redressement fiscal kenn mënu la wax nu mu toll, ndax c'était un avocat de l'État benn, deuxièmement nekk avocat wu Adji Sarr, troisièmement nekk avocat wu Aïssatou Diop Fall.
Moom moo ciy gën a sonn moom.
Ñu sonal ko. Kii mooy, mais parce que c'est important sénégalais yi ñu xam ñii.
Omar Youm.
Kii mooy maître El Hadj Oumar Youm, ñuy ay ancien ministre, yoroon ay portefeuille, yoroon ay budget. Tey ji mënoon nañoo taxaw ne yeneen opposants yi kalu xaru noppalu noppi, ñii jaay seen ngor, ñii jaay seen diine. Avocat yi ndax ragal Ousmane Sonko tongali leen, yónnee leen fisc, yónnee leen audit, mais dañoo ñëw courageusement nekk suñu wet.
C'est vrai.
Te mënoon nañoo, ndax ñoom seen daraja rek dafa rëy.
Ndax ñoom ñëpp ay ancien ministre la.
Ministre des forces armées.
Xoolal, non, mooy Antoine Mbengue. Waaw, moom nekk ni directeur cabinet. Kii lu la nekkoon. Xoolal ba beneen avocat. Ministre de l'intérieur.
Forces armées la mujj.
Xoolal fo non, forces armées la mujjee. Sidiki Kaba mu mujjee. Xoolal kii, maître Antoine Mbengue moo nekkoon forces armées. Maître Antoine Mbengue mu te yàggu fa.
Moom tam ci gars yi la bokk.
Non, Dernièrement nii laa wax bi kii
Ci gars yi.
Ba bi nguur gi daanu, Omar yu ma ko yor.
nekkee Bi nguur gi daanu.
Waaw.
Waaw.
Non.
Kan moo nekkoon intérieur?
Non, dafa Antoine Mbengue moo ko yoroon.
Antoine
Non, intérieur ci Matar Cissé.
Ok.
Matar Cissé moo juum. Matar Intérieur, Matar Cissé moo organisé.
Matar Cissé moo nekkoon intérieur.
Moo nekkoon forces armées.
Forces armées.
Waaw, moom la.
Donc tey xam nga ñii, ñoom ñii ñëpp ñoo taxaw ñëw du ñu défendre ñun ñii. Man mi nga xam ne xale yi dugg ñëpp, majeure partie bi ñii maa seen yaay wala maa, mais ñoom ci maa seen yaay, ñi ma ci mag sax maa seen yaay, parce que man donc maa ciy jigéen. Te ñoom ñëpp nag, ñi ma ci xam ak ñi ma ci xamul, ñoom ñëpp su ma duggee prison dinañ seeti garde pénitentiaire yi, ñoo leen di wax ñoom ñëpp ne Aïssatou Diop Fall ñëw na. Ku mënul génn da nga fexe ba yóbbante ma ne ma ñëw na. Ku ñu woo di nga ma woo ne ma utal ma avocat. Te ñii mënuma leen a fay. Boo ci woowee kenn, boo woowee Maître El Hadj Diouf mooy woo ña ca des. Kenn koo ci woo, boo woowee Maître El Hadj Amadou Sall mooy woo ko ca des, nga woo Maître Baro mooy woo ko ca des. Ñëw taxawuñu, bàyyi seen cabinet, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp, ñëw taxawuñu garde à vue ba, parquet ba, bañ ba déferment ba cave déferment bu xale yi duggee sax ñu nekk ak ñoom. Lekk yeeg yooyu yëpp dañuy jël seen alal du joxe di lekk te xaaruñu si ñun dara, parce que ñun du, encore une fois, li xew si ñaar ñii, Ousmane Sonko ak Diomaye, ñu ne ay xale yi tandem bu ndey jiite. C'est la première fois aussi ñu gis ay journalistes ak ay chroniqueurs, activistes taxaw ni taxaw pour défendre le peuple et la démocratie. Muy ñun ñii, c'est une première, mosu fi am.
Mi ngi doog a am.
Ñun ñoo taxaw jël place bi nga xam ne opposition bu tapet bi, opposition bu ragal bi, opposition bu amul personnalité bi, nga xam ne dañoo xaru gas ay pax dugg ci biir. Ñun ñoo taxaw, man ma takk sama lafu sër, yéen kenn ku ne nga takk si seen moom dëgër, sol ay t-shirt, sol ay nangam, ñu taxaw jàkkaarloo ak Ousmane Sonko njabootam. Te bu ñu amuloon ay avocat suñu wet, dinañu wet lool.
Ay, kon bu ñu jàppee.
Mënuñoo fay kenn. Li ñu mën mooy gërëm leen ak jégalu tamit, ndaxte coono lañ leen teg, coono boo xam mi ngi doog commencé, xamaguñu kañ lay jeex. Te ñu nekk suñu wet. Chaque fois je suis touchée quand je parle d'eux, parce que man maay wax ak ñoom directement ci li ci ëpp. Bu ñu nekkee ci biir dañ may woo, passe ma sama frère yi ak sama doom yi ak sama rakk yi. Kon man mi nga xam ne lu ci ëpp maay servir de link entre ñoom ak xale yi, man maa xam li ñu daj pour ñun. Te c'est important de préciser encore une fois, je le répète, que ñii xaaruñ si ñun dara. Doo leen am na ñoo xam doo leen sax woo, ñoo koy yëg, ñoo ànd nañu spontanément. Kon dañ leen di gërëm, di leen sant. Moo tax sànq ba ma gisee image yu Maître El Hadj Diouf, Sénégal yi di ko tàccu, ma ne ñii ñi ngi doog a xam Maître El Hadj Diouf lu mu tekk ci, ndax souvent fii suñu héros ak suñuy champion duñ leen xam moom aussi tant que génnuñu àddina. Kon je tenais à rendre un hommage vibrant, vibrant à ces avocats, ces hommes d'État ñi nga xam ne dañoo ñëw nekk ci suñu wet ñun ñii, ndax bu ñu fi nekkul woon duñu noppi de, ndax Yàlla bindeew su ñun ay ragal. Bu ñu bëggoon noppi tamit duñu noppi, ndax mënuñu ko. Waaye tey ñoom dañoo tax ba ragaluñu, ñu ñeme, ndax tey bu ñu weetoon ci combat bii ñun kese te amuñu avocat, ndax Ousmane Sonko justice dong la am contre ñun, mënu fee rey kenn, mënu fee noppiloo kenn, mënu fee tiital kenn. Li mu mën mooy jël ñu sànni ñu prison. Waaye gàcce ngalaama suñuy avocat yii nga xam ne yàq ñu seen plume. Maître Amadou Sall, loxo bii mu yëkkati lu am solo la, ndax avocat day waat, avocat day waat, te waat dafa am solo ci àddina. Dafa am ay code de métier yoo xam ne ñoom ñii médecins yi, njiitu réew, waat ci gor amul lu ko gën a rëy ci àddina. Kon loxo bii muy yëkkati misaal la. Dañ leen di rendre hommage, di leen gërëm, di leen sant. Te à travers ma voix, tous ces détenus, tous ces otages politiques qu'Ousmane Sonko a mis arbitrairement et méchamment en prison, nous vous disons gàcce ngalaama. Assane Diouf mii, maître Abdou Dialy Kane ngi nii, man ak moom 2007 ba tey, toutes mes victoires juridiques je la lui dois. Te boole naa ko ñu bëri, mooy défendre sama mag ji Farba Ngom, mooy défendre sama mag Lat Diop, maa ko boole ak ñoom. Kon Kii mënuma ko fay man personnellement, Abdou Dialy Kane, man Aïssatou Diop Fall mënuma ko fay. Moom ak Ndeye Anta Mbaye mooy soxnaam. Mënuma leen a fay, mënuma leen a fay, dama leen bàyyi ak Yàlla, ndax sëngee ma benn yoon. Xale yi ma yaakaar, sama rakk yi, sama mag yi, sama doom yi nga xam ne dañ ma yaakaar, ku ci ne kar ku ñu fi woo ma woo la. Man mii wax naa la ne ku ma woo ma woo ko, bala maa décroché mu ne ma décroche, mooy dem wuyu ji. Kon dañ koy gërëm di ko sant, di gërëm nag toute la justice, ñoom ñëpp la ñu gërëm, ñoom ñëpp la ñuy gërëm, di gërëm aussi dëgg-dëgg policiers yi, parce que li nit ñi xamul mooy policiers yi, fu ñu xale yi fu ñu leen dëggal def garde à vue, bu ñu xale yi bu ñu duggee foofu, policiers yi danañ wàccoog ñoom
seen àq ak seen
seen àq ak seen yelleef, dañ leen teg fi ñu teg ñëpp. Mais am na si yoo xam ne yeneen ñu defal leen ay quelques yëf yoo xam ne du lu ñu wax ci télé. Loolu dañ leen ci gërëm di leen sant. Garde pénitentiaire nag, gàcce nga laama, xëy na du ñàkk ci corps de métier bu ne moom ay quelques brebis galeuses, du si ñàkk ay rëq-rëq dina am, mais de manière générale ñun dañ leen di gërëm di leen sant. Kon foofu.